Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam.
Asalaamaaleykum
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa dina Moussa daal, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Yoff, ñoo seet champion Thiatou Yoff, kay tooñee Poutine, ah Poutine, ay Poutine. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam, mu dugg nag ci calaf bi nga xamante ne moom mooy calaafu Gaston Production, mu bokk ci poule A wala poule B, poule A. Ñu gis nag, wax dëgg Yàlla, ñi fa bëree, ñi ngi félicité ñi fa daan ñëpp, ñi fa daanu tamit di la wax nag le travail continue ndax affaire bi des na. Thiatou Yoff, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Gannaaw dama koo jël si mu am lu ma wax, moom laa ko doon wax, la ma waxoon tey moom moo am, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Poutine, maa ngi leen.
Waaw, non, maa lay fay, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu borom télé bi Fallou Ndiaye. Dëgg Yàlla, combat bi moom da si jàpp, moom ma di ko jox xaalis ni ma am demal waaji. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di nuyu sama ménager Matar Ndiaye, di nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax a baax, di nuyu colonel Abdou Meng, colonel maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Père Arona Belgique, di nuyu suma staff yëpp, Ibnu Assane Taw, xam nga El Hadj bu Ama, di nuyu gars yëpp, Saba Baboy, xam nga bàyyi ñu kenn, maa ngi nuyu ñëpp daal, képp ku may bëggee rek maa lay nuyu di la sant.
Thiat, dama laa jël si sa combat moom desee une semaine, ñu waxtaan ci calaf bi, nga ne calaf bi dama cee dugg nii rek, mais dama koo réccu ndax ñi fa nekk ñëpp maa leen man. Wax jooju nag jur polémique. Thiat, sa dugg ci biir calaf bi expliqué nga ko, mais démb mu nekkoon première journée, poule A ak poule B bëre nañ, donte am na ñoo xamante ne bëre woon ci ku ci mel ne Doudou Sané ak Ndiaga Doole. Mais ban jàngat nga am ci calaf bi? Est-ce que réccu boobu ngay wax ak démb ni nga bëree ak ni nga daanee avec la manière?
Non, wax dëgg Yàlla moom, xam nga ñun buñ sañoon tey dañuy bëree Balla Gaye, moo tax ñu waxee noonu, ñu ngi koy rëcc quoi, parce que boo xool bu ñuy ta dinañ taral lu ñu taral, parce que instant toll bu kenn nekkuñ ci kalaaf, dina am combat boo xam dañuy fay kese bu baax, mais xam nga instant li ñu signé kese boobu rek mooy continuer, loolu moo tax man la ñuy taral quoi.
Kese boobu bi ngeen signé moo leen di continuer wala chaque combat bu leen daanee dañ leen di dolli?
Non, su ma juumul daal, même chaque combat lañ lay fay quoi.
Ah, chaque combat.
Ah, lañ lay fay, waaw.
Combat boo bëree rek dañ
Ñoo yem quoi, ñoo yem prix bi ñu lay fay.
Prix bi ñu lay fay ñoo yem.
Waaw.
Ok, looloo taxoon nga ne claf bi dugg ci arrangé.
Waaw, parce que xam nga instant toll dëgg Yàlla, combat bi moom maa ngi def espérer quoi, li jënti ma mobilisation bi si man la quoi.
Ndax la?
Parce que dafa jege, même pas 21 jours, bëgguma sonal xam nga ñi may jàppale.
Waaw.
Moo tax ñu buñ fëggee ba fëggee ba daal dara ubbeekul, ñu bàyyi gars yi, xam ne kenn du si mere kenn. Parce que dafa métti, dëkk bi amul xaalis, xam nga ñëpp bëgg nañ see jàpp, mais xaalis amul. Yeah.
Dinañ ñëw ci mobilisation bi. Sa combat ak Ndiaye Tine, waxoon naa la ko, ñi ko bëggoon dafa bari ndax dañ ne yéen ñaar ñëpp ay bagarreur ngeen. Ndiaye Tine di ko encouragé, mu nekk xale boo xam te ne wax dëgg Yàlla xale bu am jom la, xale boo xam te ni démb gis nañ nag daf bëre na, mais kon li ñu wax rek, Yàlla Thiatou Yoff la jox victoire. Mais Thiat, sa combat ak Ndiaye Tine dañ koo bëggoon ci lu bari ndax dañ doon wax Thiatou Yoff Ndiaye Tine daan lañ gis ni mën na ko fee xaw a kii tuuti. Ñu gis ni combat ba mu taxawee wax ji bari na, ma seet si nga ne ma Ndiaye Tine maa ko man ba boole ci Tapha Tine, mais maa ko man boobu fan nga ko tolloon?
Non, dama xam samay qualité rek, xam ay qualité am rek moo tax ma wax loolu, mais teguma ko si fenn, dëgg Yàlla ak sama ngëm-ngëm. Waaw, te bu ma waxee loolu maa ngi waxee si Yàlla, parce que Yàlla mooy may.
Mais ci état de forme bi dama la laajoon nga ne ma gëj naa entraîner ndax blessure bi, mais blessure bi stratégie la woon wala réellement Thiat dafa amoon blessure?
Non, du stratégie, dama amoon blessure quoi.
Combat bi dañ ko naroon reporté, yow yaa ne da ngay bëri.
Si man maa bu dëgg Yàlla man dugal naa médical quoi, mais ma xam ne lii boo ko defee day tas yaakaar quoi. Après ma wax ak suma ménagère, wax ak Fallou Ndiaye, wax ak sëñ Fallou Mara, wax ak suma gars yi ñoom Zal, xam nga Thiaroye, ñu ne ma demal bëre, Pare ma dem bëre.
Après médical bi, waa CNG ñoo ko rejeté wala yow yaa dem ba benn instant xam ne daal war ngaa mën a bëre nga ne?
Non, man maa def lii rajo ba pare, yóbbu ma résultat yi. Wax dëgg Yàlla si man la quoi. Maa def rajo ba pare, téer mu leer na ma sama loxo bi gis nañ si affaire, mais yóbbu ma ko quoi. Wax dëgg Yàlla mu ngi jàlle ma bàyyi nii sax.
Léegi lan moo tax yóbbuwoo ko?
Non, dara, parce que dama ko def ba toog wax ak ñi ma war a waxal, ñu ne ma dama il faut nga bëri combat bi quoi. Ma bàyyi loolu, sànni ko foofu, dem entraînement yi.
Mais est-ce que loolu tamit amul pénalisé wu tuuti sa adversaire ñun? Parce que est-ce que yaakaarul woon tamit doo bëri?
Si, mën naa nekk moom, parce que maa ngi gis signature mu ni naa ko wax lu leer quoi. Su dee damay bëre ma wax, su ma bëriwul ma wax quoi. Waaw, mais boobu baax na si.
Boobu baax na. Kon yow piégé nga ko tuuti.
Non, piégé naa ko parce que moom xam nga rek li ma waxoon si bool bool dañoo neex ndax ñoom am na ñu bari ñu ma si mere nag si dëkk bi.
Ah, mooy li nga naan bool bool dañoo neex ndax.
Dañoo neex ndax, waaw.
Mais loolu langage la woon.
Non, langage la woon rek. Mais saa yi mooy loolu jeex na.
Ndiaye Tine, ñu gis ko démb nag ak état de forme bi mu indi. Thiatou Yoff, état de forme dama koy wax chaque jour, Thiatou Yoff li muy dugg saal bariwul, li muy laal weñ bariwul, géej gi lay topp. Ci état de forme bi nan nga ko kiiwee?
Non, démb indi may temps.
Non, ma ne état de forme nan nga koy maintenir, donte état yi nga daan indi moom moo gën a baax état bi.
Waaw, dëgg la, waaw. Dëgg Yàlla, ñun moom dëgg Yàlla dañuy nekk suñuy ginnaaw coach rek, moomuñ suñu bopp. Ñun mu xasee ba takk suñuy dàll moom moomatuñ suñu bopp quoi. Tant que heure bi jotul ñu ne arrêté leen, duñu arrêté, seen soog a arrêté. Ñun loolu la ñu Yàlla dimbalee quoi.
Mais Thiat, lan moo tax bëggul weñ?
Non, bëgg naa weñ kay, bëgg naa weñ, mais dama amul. Xam nga ñun Yoff Yàlla dafa ñu nattoo, amuñu saal yu baax, amuñu ay saal yu baax quoi. Moo tax, mais bëgg naa ay weñ. Tey ma amoon ku ma def si ay conditions yu baax, fayal ma saal normal, damay dem dugg ay weñ, te su ma génnee ñëpp xam ne man mii mbër laa war a doon.
Léegi ñu ñëw ci Ndiaye Tine. Ndiaye Tine dafa bëree ay combat réussir ko, mais démb ñu gis ni Thiat donte ba mu taxawee Ndiaye liir na adversaire bi. Tey waxuma Thiatou Yoff, mais dañuy ñëw ci Ndiaye Tine. Ndiaye Tine ni mu bëree, ban erreur la def si Thiatou Yoff ba Ndiaye Thiatou Yoff?
Mooy benn erreur la def rek, mooy mu ngi ma dàq, ma yombal ko daw bi, mu may dàq ji. Loolu mooy erreur bi quoi. Waaw, erreur boobu la def, waaw.
La woon dàq.
Si, waru ma woon dàq, waaw.
Léegi bu ñu ñëwee si yow, ñu gis ne liir nga adversaire bi, ndax yow dañ daan gis rek prix dip lañ daan gis, mais li tax nga liir adversaire, da nga jàpp ne adversaire yi nga daan bëree ak bii dafa am différence?
Combat bi 59 secondes la, motul une minute.
Mais liir nga adversaire bi.
Non, si, waaw, man damay liir, man c'est waaye bët laa di xool, damay xool.
D'accord. Mais ñu gis ni ba ngeen dajee yéen ñaar, force de frappe bi dafa ñëwaat.
Waaw, bi ñu dajee, waaw, dugal naa uppercut boo xam ne dëgg Yàlla moom arrêté bu arrêté woon làmb bi du am, parce que moom du bëriwaat, parce que écart boobu ni ma gisee mooy loolu, mënu kaa bëriwaatee quoi.
Mais Thiat, soxor bi ba tey day ñëw. Thiat dafa soxor ni muy bëree.
Non, du soxor sax. Xam nga ñax a jëriñ waxoon na man mënuma xeex, dama soxor rek. Du soxor sax. Xam nga làmb moo demee noonu. Soo dóorul ñu ni waroo kii dafay xam nga war woon bëree nii, nga bëree dóor ñu ni kii dafa soxor. Bi mu Tyson de daanee, ñu bëri dañu ma da nga bàyyi sa manin muy xeex. Léegi ma ñëwaat sama manin, ñu ni dama war a bàyyi loolu. Léegi ñoom noonu mu bëgg, léegi man li ñu bëgg man laa xamul quoi. Waaw, non, xaw ma sax dëgg Yàlla, parce que mënoo bëre doo xeex, ñu ni kii li mu mane la bàyyi di si kaas, nga ñëw si li nga mane, gars yi commencé wax.
Doo comprendre.
Non, man comprendre ma.
Mais da nga jaay, da nga daan Ndiaye Tine, ñu gis ne Thiat su daan bëre daan combat bi, Ndiaye Tine ndeysaan, ñu gis tey Tapha Tine munu xool sax combat bi ba nga ko daanee, ak ban réaction nga am ba nga gisee tey Ndiaye Tine bañ na du génn géew bi, ñu gis Tapha Tine ndeysaan ñëw désolé réellement?
Non, man yërëmu ma Tapha Tine de. Tapha Tine lijjantiwu ma ko sax, man Ndiaye Tine laa yërëm.
Yërëmoo Tapha Tine?
Billaay yërëmu ma ko, parce que dawalul affaire grand frère foofu moo tax.
Lan la def?
Parce que champion la moom, waruñoo daan mbërëm lu mu métti métti métti, war na maa félicité, mais waruma romb di aj kanamam di ñàngalax di yaay mën a ñàngal, lijjantiwu ma ko sax.
Da nga jàpp ne Tapha Tine da laa waroon a as félicité?
Man su ma daanoon, bu doon Ndiaye Tine moo ma daan, damay dem ba si moom félicité ko waaw.
Mais Tapha Tine da nga jàpp ne dafa loo, est-ce que nekkul tamit daanu Ndiaye Tine bi moo ko bett?
Waaye lu mu ko bett bett bett, ñun ñëpp ay rakam lan, mën nañu ko dépassé. Xam mën nañu ko wax loo xam ne war nañu ko wax, mais nañu boole uuf rek, parce que Yoff dafa am ay supporters, am boole ay supporters, n'est-ce pas? Waaw, mooy mais bu jeexee rek jeex, ñun ay boy la, mën nañoo bëriwaat ci kanam.
Nga daan Ndiaye Tine, coow li bari. Thiatou Yoff macha Allah moom mooy favori ci calaf bi.
Dégg nañ Père Bécaye sax mu ne moom mu jaar ci digg ba ne ñoom ñëpp moo leen man. Tey boo dégg wax jooju, ñoom ñëpp tey di wax ay qualité Thiatou Yoff.
Alors dañuy sant Yàlla rek, mais teewul tamit ñu def ko suñu xel mi quoi. Dëgg Yàlla, def ma ko sama xel moom. Li ma la sama xel mooy samay morom lay bëreel. Bu nit ñi waxee maa leen man sax, gëwuma loolu, parce que li mu war a def dama koy def.
Te beneen bi day gën a métti waat.
Bii mooy gën a métti.
Ndax la?
Parce que ñi may bëreel ñëpp ay champion lan, ñoo gën a métti bi may bëre nii. Kon dama koy dem waaj waat bu baax.
Ñu gis ni Caatu Yaraax daan na ci, Garga 2 daan na ci, yow daan nga si. Instant bi nan nga gisee poule yi, poule A beeg poule B bi?
Non, man instant yii sama poule lay lijjanti ba pare quoi.
Sa poule noo ko gisee?
Poule waaw day métti.
Yow yaa ci daan ak kan?
Ah, Caatu Yaraax day métti.
Caatu Yaraax. Mais ñeneen ñi daan nga Njaaytin ak ñooñu, boo leen xoolee mooy seen poule, dina am différence wala Njaaytin moo ci gën a metti wala am na ku ci gën a saf ñooñu?
Non, ñoom ñëpp a métti. Gàmmu gi daa métti, Caatu Yaraax dafa métti waaw.
Mais lan lañ mën a xaar ci Caatu Yoof? Ndax donte crochet droite bi moom doo ko bàyyi fenn, mais est-ce que bu ñoo gis Caatu Yoof boo xamante ne day bëre bàyyi xeex?
Waaw, léegi bii baa bëriwu ma démb, bëriwu ma wala loolu léegi da nga bëgg ma naaw xanaa yow léegi. Léegi bu daa démb bëri naa de, démb xeexu ma.
Ba tey am na beneen combat boo xamante ni am na ci, muy Zarko ak Ñaa bu Ndaw. Keroog dama la jël si nga ni Ñaa bu Ndaw waru laa bëriloo grand combat, ñu gis na polémique bu bari ci. Caat fan la tegoon loolu?
Non, man dëgg Yàlla moom ma sañoon du ma wax si loolu parce que.
Mais fan nga tegoon? Parce que polémique bi daa bari te man maa la jël si woon.
Parce que moom daanoon na ba pare quoi, bëggatuma wax si moom di ko indiwaat si làmb quoi waaw.
Gaatoo wax si moom.
Mais dama xam ni nit da ngay def li nga war a def, jàngal jaar fi nga war a jaar, mais mënoo yow tojogoo fenn gi ñëw bëgg a romb loolu sax mën na kaa daaneel.
Te da nga jàpp dañ koo tëbaloo.
Yàgg na. Ménage da ko tëbal tëbal bu gaaw kay waaw.
Mais noo gisee mook Zarko combat bi ni mu duré, am nga ci mbetteel?
Non, dëgg Yàlla amoo si mbetteel quoi. Waaw, amoo si mbetteel wax dëgg Yàlla.
Moo ci mbetteel ni mu bëree?
Non, amoo si mbetteel, xam naa ne combat bi Zarko da koy daan.
Ci foo ko teg? Ci bëree mën bëree?
Zarko moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole.
Moo
Moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole laa.
Ko dàq bëre, moo ko doole.
Ëpp ko doole waaw.
Mais ñaa ban erreur la def ci combat bi?
Ñaama doole li muy def erreur bëri na, moo Bourtine erreur la def. Bourtine parewul rek.
Mais bi
Li muy def erreur bëri na laa, chaque instant day def erreur.
Mais combat bi ban erreur la ci def?
Bëri na. Yow xoolal plaqué boo xam ne loxo dugul si poxotaan ñu plaqué la nga daanu waaw.
Kon da ko daan ci bëre.
Da ko daan si bëre.
Fi may jeexale ak yow mooy ndax seesi woon nañ la waxtaan ak yow ba tey sa jeune, noo gisee làmb ji? Ndax mois d' avril ci kàttanu Yàlla Caat day ñëwaat, ñoom ñëpp classe bi dañuy ñëwaat, day gën a continuer. Mais nan nga gisee làmb ji? Ndax gis nañ ni mën nañu wax ni première bu ñu nee première saison mooy ñi ngi jëm ci koor, mais ba tey affaire bi day continuer. Nan nga gisee instant bi làmb ji nii fu mu toll?
Non, saa moom làmb yi nice quoi, saa moom dëgg Yàlla mu ngi si tànk yu neex quoi. Di ñaan Yàlla mu continuer rek, seytaane bañ see dugg, te ñuy boole ñi nga xam ne ñoo yem nag, te ñuy boole loolu quoi.
Mooy seen génération.
Waaw, ñun suñu génération ñëpp a war a bëre. Man bëgguma dem bàyyi ba sama génération. Dañoo war a bëre ba pare, ñafante ba pare, ku ne sa waa dem si grand yi.
Kon da nga jàpp ne yow fi nga nekk du sa place, da ngaa war a am fenn foo xamante ne cadre boo xamante ne war nga cee mën a bëre pour mën a wane sa bopp.
Non, fii du sama place. Dëgg Yàlla du sama place. Ku bëre 19 combat xam nga war nga dépassé fii. Mbëri mag yi sax am na ñoo xam amuñu lool si combat.
Yoff Zarko.
Mais non, Zarko daful ba may changé. Zarko man bokk ba si booy yi may changé.
Zarko boo ko bo looy wax ni?
Billaay, xalaat xelam xalaatu ko sax.
Kon da nga xalaat Zarko daa ñu muy may chance am ñu mu dul may chance.
Day tàmm, day xool booy xam ne dañ nooy mën ñoo dóor.
Kon da nga jàpp ni booy yi mu bëree ñëpp moom moo leen man.
Booy nooy lay xool. Xoolal fi mu dugg moo gën a nooyaat.
Bébé Diène.
Moo gën a nooyaat. Booy nooy lay wër. Mais du xool booy dëgg di la may chance non non.
Jàppoo ne combat ba Bébé Diène mën na koo réussir?
Waaye yow du ma Bébé Diène wala ay mbër am coow di topp réseaux sociaux yi, topp soirée yi, yaa loolu du mbër. Moo tax ku si demal say grand frère ñu duma la nga daanu.
Kon da nga jàpp ne Zarko mënoon na am beneen combat bu dul Bébé Diène?
Non, loolu yaa ko wax de.
Caat.
Loolu moom yaa ko wax.
Sa prochain adversaire yi naa ko de.
Waaw, Yàlla baax na. Lu si mënti am daal, Yàlla na si Yàlla suturaal rek. Dëgg Yàlla, képp ku mën doon tamit, Yàlla na ñëw ak jàmm rek, ñu waaj ko jàmm, am si moyen bi ñu si war a am yëpp, Yàlla def ñu am si ndam.
Démb dafa am ku ma dégg mu ne Caatu Yoof dafa war a dem nag compétir MMA parce que taille bi ak tamit ci bëre bi, ci xeex bi. Loolu lan nga ciy wax?
Bu ma ko amoon suba de, dëgg Yàlla, suba nii combat suba dama koy bëri.
MMA.
MMA lay wër waaw, mais amaguma ko nag quoi.
Te yaa ngi def démarche yi?
Waaw, maa ngi démarche yi waaw.
Mais soo ko amee moom?
Dama koy bëri ji incha allah.
Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Thiatou Yoff, di ko félicité waat bu baax a baax, di encouragé Ndiaye Tine, ndax mu nekk nit ko xam te nit ku baax, nit koo xam te ne wax dëgg Yàlla, nit ku joxe cër Ndiaye Tine franchement. Mais nag kon li ma wax, làmb la rek. Gamou Gueye tamit ñi ngi koy encouragé, ah, di encouragé ñi fa daanu ñëpp, di leen wax làmb moom noonu la, kii dee daan, kii daan, match nul. Mais di ñaan Yàlla rek, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di félicité Makan Mbengue, naan ko le meilleur reste à venir. Di nuyuwaat nag bu baax a baax muy Bas bu Thiatou Yoff, ah, sonn ci loolu loolu ndeysaan, di ko félicité bu baax a baax. Danañ gis Thiatou Yoff su amee combat ak ni muy comporté, ndax li ma wax, kenn ku nekk la nga am moom ngay tiitaroo. Noonu ko waxee, di ñaan Yàlla nag réew mi Yàlla def fi jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën, te fitna baaxul. Instant bi ñun ñi ñëpp kenn nekkul, ndax yaa ngi yaakaar ne sax soo génnee ñi ngi lay woo téléphone. Kon donc Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Mbokk étoon di Thiatou Yoff lañu seet si woon, ah.
Waaw, di santaat Yàlla rek, nuyu war naa Yoff bu baax, santaat ñi muy jàppale si combat bi yëpp. Si la xam nga maire, si la maire, ñu ngi lay bëggee bu baax. Si la nuyu DJ Saba, Assane Taw, xam nga Ibnu Zal Diaw, xam nga Ayas bu Ama, xam nga ministre Abdoulaye Diop Sarr, fàtte du la fàtte mukk. Di gërëm benn international la muy Mo Fall, suñu benn joueur bu ne Turquie, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan, di ko wax prochain combat mu ñëw jàppale ñu si ticket yi, gën a ñëw jàppale si ticket yi.
Démb moom mobilisé woo moom, wuu rek nga doon dégg.
Non, yow loolu yaa ngi dégg.
Démb moom wuu rek nga doon dégg.
Mais bii di ñëw waaye dinañ si jàpp, incha Allah rabbi.
Démb moom Ndiaye Tine moo dominé ci kii bi.
Moo Ndiaye Tine moom, yow xam nga Géejawaay daa am ay bool bool. Zarko am ay bool bool. Bool bool yooyu seen deret moo yëngu nag, moo tax ñuy wax. Waaw, dañuy solidaire, xam nga ñoom ñoo la mel. Dañ solidaire quoi.
Yéen ñaar ku ci daan moom mooy Poutine vrai bi.
Ah, instant laaj naa la kuy Poutine bi yow. Man léegi man may naa ko Poutine, na jël Poutine léegi.
Man maa la tuddee.
Non, man Poutine bi laa bëggatul dégg sax. Poutine bi laa bëggut a dégg, Yàlla xam na loolu. Poutine la.
Kontaan naa ci yow.
Nice.
Aca kiri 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 Pape Sarr bu Yoof, maa ngi lay ziar bu wér, nit ku baax, nit ko xamante ne sama xarit la, mënul ñàkk. Kiri mi nga xamante ne moom mooy Pape Sarr bu Yoof, ndeysaan day défendre li nga xamante ne moom mooy mbëru Yoof yëpp, macha Allah. Borom jën yi nga xamante ni dafa xam teraanga, mën teraanga. Mais hélas bu ama loo jaay ci fur yu baaxul, sama xarit bi ak mën a cenc, yaa baax, yaa gore, barke wérante bi. Mansour mi ngi nii, mbuusu orange nga ko jox. Waaye Yoof nag dañoo xam teraanga, di leen jaay jëfalaat bu baax a baax, di jox gaay di daje prochainement incha Allah. Aca Poutine.
Gore.
Yaay na.